Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ndigal bàyyi ko ci Serigne Cheikh Jëmb Fall di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ndigal li wàcc na ci Soxna Awa Gaye bintu Soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di bis bi ñuy fàttaliku ba maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbee ci dëkk bu sell ba di Touba Lamp Babul Mouridine. Bis bi kon jàpp nañ ko samedi 6 fan ci weeru mai atub 2017 ca quartier Kër Cheikh Ibra Fall ca Njaareem. Bis bi soxna si mu ngi koy yëgal Sëriñ Abo Mbacke Fallilu ak Sëriñ Xabbaan Mbacke Fallilu ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal gi. Waaye di ko yëgal bu baax Sëriñ Fallu Mbacke Muxtada ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Muxtada gi. Di ko yëgal bu baax a baax Sëriñ Moustapha Mbacke Ibnu Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke. Fàttewul benn yoon Sëriñ Abdoul Akram Mbacke moom Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke. Di ko yëgal tamit Sëriñ Modou Habib Mbacke moom Sëriñ Abdoulahi borom dër bi ak mboolem njabootu Sëriñ Abdoulahi borom dër bi. Xam ngeen ni woote bi Soxna Astou Fall daan na ko defal waaye juróom wu tedd wa, di ko ñaan sunu borom yokki ngërëmam ci moom. Waaye te tey ji Soxna Awa Gaye bintu Soxna Astou Fall di taxawu bis bu am solo bi ci quartier Cheikh Kër Cheikh Ibra Fall ci Njaareem. Bis bi taarix bi ak niñ ko daan wootee ak tey jii ni ko soxna si yokkee, loolu yëpp ñu ànd sekk Serigne Ibrahima Ndim, waaye te fas yéene woo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi si bis bi.
Noonu ko Sëriñ Aliou Badara Ndim waxe léegi rek ci wàccaayu bis bi nga xam ne mi ngi koy fàttalikoo maamam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, te di ko defal waajuram Soxna Aïssatou Fall. Soxna Astou Fall nag nekkutoon doom joo xam ne dafa ñëw doon baayam wala mu bëgg a doon baayam, daa doon baayam, ndax baayam mooy nijaayam, yaayam it mooy baayam. Mu bëggoon lool it maam Cheikh Ibrahima Fall, joxoon ko léppam, ba taxoon mu daan faral di wax ne saa bisub baay ba laa bëgg a jëlal sama bopp. Te it xam ngeen ne jëf na ko, ndax guddi gi nga xam ne ca la baayam yegg si woon Mbàkke Kajoor, guddi googee la wàcc, waaye itam waxtu baayam joxoon boppam Sëñ Tuubaa, waxtu woowee it lañ ko jébbal baayam. Defoon nit jëmm joo xamante ne ko daa xencu lii baayam bàyyi woon maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina ci Kajoor googu nga xamante ne tey lépp lu xew fa la xewe. Soxna Aïssatou Fall doonoon roy teef boo xamante ne bii tànkam ci lislaam léppam jëmmi jigéen da ko suñu borom joxoon, waaye nag cërub góor la yoroon. Nga xam ne li Serigne Touba defoon ci moom, ndax moo ko wutal aw tur ba noppi bind ci ginnaawam, def ci moom la jara def ba mu mat, daal di xamal maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko kii kat jëmmi jigéen la yor, waaye cërub góor moo ne ci moom. Loolee Soxna Astou wane na ko ci lépp ak fépp fu mas a jaar ak fépp fu mas a dem. Kon nag Soxna Awa Gaye bu taxawalee di fàttali ko bis bi nga xam ne ca la maam bu baax ja demoon ci ngërëmu Yàlla, te di ko defee it ci pàkk ba nga xamante ne fa la ko maam Cheikh Ibrahima Fall defee woon, di ci woo jullit yi ak bokki taalibe yi, rawatina ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak ñi bokkal maamam nag maam Cheikh Ibrahima. Woote bi mu ci woote it, bi mu ko jëlee ndigal li ci moom, daa wàcc ci sëriñ Amdi Fall mi nga xamante ne mooy doomi sëriñ Modou Fall Mbenn te topp ci sëriñ Cheikh Jëmb. Waaye fàttewul tam képp koo xam ne yaa ngi ci njaareem te bokk ak moom maam Cheikh Ibra, wala nga nekk ci Mbàkke ma Touba, wala fépp fu mu mën doon ci taalibe wala seex wala sëriñ. Sëriñ Amdi Xadi Fall ak njabootu maam Cheikh Sëriñ Assane Fall gépp, soxna si mi nañ ko yëgal te di leen ci woo. Di ci wooy sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar ak njabootu maam Abdoulaye Fall Ndar gépp, di leen ci woo, waaye itam di leen ko yëgal. Di ci du fàtte benn yoon tamit njabootu yaayam ja soxna Ummi Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi ci woo njaboot soxna Ummi gépp, soxna Rama ak soxna Mbeen ak mboolem njaboot soxna Ummi gi. Waaye itam di ci woo tam waaye gërëm sëriñ Daam Saliou Fall ak njabootu maam Saliou Fall gépp, nee na bàyyiwul kenn, mi ngi woo ñëpp. Waaye itam di woo sëriñ Cheikh Roqee Fall borom digal ak njabootam ak daayira bi nekk njaareem nga xamante ne bii ñoo bokk penc ma. Waaye bàyyiwul tamit benn cheikhu maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne yaa ngi foofu ca njaareem, la ko tàmbalee ci sëriñ Moustapha Mayib Ñang ak soxna Oumy Ñang ak njabootu maam Mayib Ñang gépp nag. Waaye itam bàyyi sëriñ Guèye ak njabootu maam Modou Guèye Ndiaye gépp nag, soxna nee na bis bi mi ngi leen koy yëgal. Di ci woo it njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp, di ko teg loxo baayam ni Ndaw ak njaboot ga fa nekk yëpp. Fàttewul benn buntu kërub Cheikh Ibrahima waa Njare nga xamante ne moom lépp lu mu ci jëfit ñoom la koy jëfal, mi ngi woo waa Njare gépp, fàttewul benn buntu kër, fàttewul kenn. Bis bi nag noonu ko suñu Aliou Badara waxee, 6 fan day tombeel ci weer wi. Soxna sa it yokk nga xamante ne bii yokk na ko ca, moo di moom de Maam Cheikh Ibrahima Fall amul tànk ginnaaw, Tànk kanam rek lam te moom ne dundam, bakkanam, alalam ak léppam Cheikh Ibra Fall maam képp la ko jox, ak bëggam it maam Cheikh Ibrahima Fall képp la ko jox. Liggéey ñoom fenn fu Cheikh Ibra moo taxee soxna si wax ne képp ku fay dëkk day na nga xam ne Cheikh Ibra Fall rek moo woote, Cheikh Ibra Fall képp ngay wuy si. Lépp loo xam ne sëriñ baa ngi koy taamu ca Touba, di ko taamu ci fépp foo xamante ne bii jataay murit la, Soxna Awa Gaye nee na mi ngi koy taamu ci bis bu tedd boobu, te bëgg ñëpp xam ne bis bu ñu sàkk lu baax la, bisub jariñu la, bisub yërmande la, bisub ñaan la. Kon mi ngi ci woo képp koo xam yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Nee na fàttiwut benn yoon nag waa daara Kaamir, di ko teg ci loxo bay ma soxna loo ak bay Suley Gay ak mboolem jànkati Alxuraan yi nekk foofu yëpp. Soxna si nee na bis bi seen bis la, mi ngi leen ci woo. Kon mi ngi ci woo ñëpp, bis baa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndim ci wax ju am solo ji. Kon ni nga ko waxee rek, muy bisub ñaan, di bisub cant, di bisub maam Cheikh Ibrahima Fall mi tax ñu jëriñu Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon nag bis baa ngi noonu, ñu fas yéene bu ñu xëyee jàng alquranul karim, ànd sekk mboolem daaray kaamil yi nekk ca Buqaatul Mubaarak nekk Njaareem, waaye ànd sekk daaray kaamil bu Serigne Mor Mbay Cissé, ànd sekk daaray Cheikh Ibra Fall, ànd sekk daara Madina bu Jurbel. Waaye it bu ñu noppee incha allah dinañ waxtaan si dund ak jaar-jaaru maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye it waxtaan si soxna su tedd si nga xamante ni mooy soxna Astou Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak fi mu tegoon tànkam, liggéey bi mu doon liggéeyal waajuram wu tedd wa maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ñu noppee dinañ jàng xasaaydu Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye nag 17h di 5h takkusaan ci la ñuy def kon cérémonie officielle bi. Bu ñu noppee xam ngeen ni Zikrullah Baye Fall, mboolem daare yi, daayira yi, tuddukatu yàlla yi, incha allah ñoom ñëpp dinañ fa teew, ñu mën a dundal bis bii nga xamante ne bisub maam Cheikh Ibrahima Fall la. Soxna Awa Gaye di ko yëgal mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe, fàttewul benn yoon Serigne Amdi Ñang imam, mu ngi ko koy yëgal bu baax a baax. Kon kaddu gi dañ koy jox soxna yu tedd yi nga xëy ni dañoo nekk si keppaaru soxna Awa Gaye di ko jàppale si liggéeyu maamam gu tedd gi, soxna Binta Gaye, moom la ñuy jox kàddu gi.
Salaamualeykum wa rahmatulahi wa barakatu. Ñoo ngi nuyu jullit yëpp, di woo jullit yëpp, murit, xaadir, tiijaan, laayeen, bàyyiwuñu kenn. Képp ku ñu gis, invitation baa ngi nii. Rendez-vous bi le 6 mai la 2017 ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Jurbel, ci ndigalu soxna Astou Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci la ñu yëkkatee kàddu gi di ko liggéeyal ba gisatuñ ko, ñu topp ci ginnaaw soxna Awa Gaye, fas yéene yoon wi di yokk ba faaw ñuy ànd ak moom. Ñoo ngi woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di woo daayira yi Miftaawu Nasri Touba Sicap Mbao, daayira Sopp Nabi, daayira Isbu Tarxiya, bàyyiwuñu kenn. Fépp daayira Maam Jaara nekk, woon nañ la ci suñ bis bi. Amuñu lu may Cheikh Ibra Fall, kon nag ñoo ngi woo ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Binta Gaye, woote bi matale na, am na solo. Soxna Awa Gaye mu ngi si woo kon daaray Lamp Kabir bu soxna Mbenn Kan, waaye it di si woo daaray Lamp Saxiir bu soxna Nenna Thiam, ak daayira Xasaayit ba nekk ca Njaareem ca Baye Ibra Kanji jiite ko ak Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye fàttewul benn yoon daayira maam Seynabou Ndiaye ba nekk sa Touba, soxna Fama Cissé jiite ko, ak daayira maam Seynabou Ndiaye bi nekk si Louga, soxna Mayta Mbeng jiite ko. Waaye daayira yi nekk biti réew ak mboolem mbokki taalibe yi nekk biti réew si seen taxawaay ci bis bi ñu ngi leen ci woo. Ci États-Unis dinañ si ko teg ci loxoog Serigne Cheikh Mbay ak soxnaam di soxna Ndey Mbow ak Serigne El Hadji Bey. Soxna Awa Gaye mu ngi leen di woo kon si bis bu mag bi nga xamante ni mu ngi koy defal maam Cheikh Ibrahima Fall, ak taxawaay bi nga xëy ni soxna Astou Fall di waajuram amoon na ko ci. Ñu ngi si woo it daayira yi nekk Italie ca Genoa, ca soxna Ndiolé Ndiaye nekk fa, mu ngi koy woo bu baax a baax, di woo ñi nga xamante ni ñu ngi ca France, Kiné Ndiaye, soxna Kiné Ndiaye, madame Seck. Waaye fàttewul benn yoon soxna May Thiaw ak soxna Fatou Ndiaye yaayu maam Jaara ca Paris. Ñu ngi siy woo it daayira yi nekk Gabon, Port-Gentil, fàttewuñ leen. Ca Port-Gentil ñu ngi woo Serigne Mor Mané Diop ak Adama Thiam. Waaye fàttewul benn yoon ca Gabon Serigne Papa Ndoy ak Serigne Kallam Ña, fàttewuñ leen kon ci bis bi nga xamante ni mooy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall. Ren niñ ko waxee samedi lay tombeel 6 fan si weeru mai atum 2017. Kaddu gi dañ koy jox kon soxna Adama Seck. Soxna Adama Seck moom it ni mu ko doon defee at bu jot, mu woo ñi nga xamante ni ñoom la war a woo ci bis bi.
Bisimilahi rahmaani rahiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Awa Gaye Di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndokk ba nu Yàlla boole soxna Awa Gaye, ndax mooy sunu bunt ci maam Cheikh Ibra Fall. Bis bii nag ñi ngi ci woo bépp jullit, ndax bis bi kat bis bu mat a fonk la, ndax bisu maam Cheikh Ibra Fall lu mat a fonk la. Kon nag ñu ngi ciy woo bépp jullit. Kon nag na ngeen préparé ñëw ci bis bi, lépp a ngi fa. Cheikh Ibra Fall rek a fa nekk, dara nekk fi ci àdduna lu dul Cheikh Ibra Fall rek. Maam Cheikh Ibra Fall rek lay liggéeyal, maamam rek lay liggéeyal. Kon nag soxna Anta Ndiaye Seck, waañ wi nin ko daan defee rek, ku ñaq tedd fa woon fa woon rek, lépp ci maam Cheikh rek. Nanu jàpp defar ba mu baax. Waa waañ waa Njaareem, soxna saa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax seen taxawaay rafet na, ni ngeen jàppe bis bi rafet na, bis bi rek a leen ñor. Waaw, kon nag ñu ngi woo waa Njaareem gépp ci waañ wi.
Ni sant Yàlla di julli ci Yonent bi sangub sang yi, moom mi nu mayoon fekkee ko daaw def ko ren ji nu fekkewaat ko. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi nag. Képp ku mu bëgg mbaa ku bëgg Cheikh Ibra Fall mbaa nga dégg turu Cheikh Ibra Fall, nan daje Njaareem. Rendez-vous mooy leen daal, lu fay indi rek mu faju. Bu dee jàngoro mu faju, bu dee bëgg-bëgg mu faju, bu dee luy danga ko am. Ku ko ca ren ba déwén boo ko amul nga woo ma. Penc moo koy defee nag, penc moom la maam Cheikh Ibra Fall jógewoon bisu altine fanaani Touba. Kër gi ma koy def itam mooy kër soxna su Fall mintu Cheikh Ibra Fall Babur muy diin, doomi soxna si Njaay Fatma ak maam Cheikh Ibra Fall Babur muy diin, di sëtum Njaay Fatma ak Seyda bu Njaay. Moo sàkkoon bis bi nee na ci ndigul Cheikh Mat Fadal ak Cheikh Moussa Fall magam ju baax ja. Di ko defit ba jógee fi nu di ay taalibe rek nag, taalibe nag te fas yéene doon taalibe faw, te Yàlla na Cheikh Ibra Fall nangu sunu taalibe. Te loolu di waxoon naa leen ko daaw. Képp ko fa taxaw na nga xam ne sa soxla sa aajo doon faju. Loolu ñaan naa ko maam Cheikh Ibra Fall Babur muy diin, ndax lu fi am Cheikh Ibra Fall nag ku xam mooma, ndax moo xam ba kenn xamul, moo téye ba kenn téyewul, moo mën ba kenn mënul, moo def ba kenn deful, moo am ngërëm ba kenn amagul ngërëm. Kooku mooy Cheikh Ibra, kooku laay defal bés bi. Mooy sama wasila nag, du maam man wasila la, dama jébbalu si moom di ñaan képp koo mbokkal maam Cheikh Fall, góor ak jigéen, Yàlla na nga teew ci bis bi ba nga dégg lii ma wax da nga ko am bu ngay ndewee nee te dana ko fekk dana ko tal. Di ñaan Yàlla bu ci kenn fajoo sa wërsëg ci barke maam Cheikh Fall. Ni ma ko ñaanee Sénégal naa ko ñaanee bitim réew, li commencé États-Unis ba France, maa ngi koy ñaan Espagne bawuma leen ci barke maam Cheikh Fall Babou Mouridine. Di leen xamal ne fii ma nekk ci Sénégal di Dakar gi ma ne ak Njaaréem ak Touba, di ñaan képp ku dégg sama kàddu rek mooy bis bi ma la woo ci bisu maam Cheikh Fall. Bis bi nag maa ngi koy commencé alxames man di ko wàcce kaamil ak ajjuma bër set nag di samedi di réception bi. Di sant nag sëñ Sidi Maxtaar sama baay bi bu baax bi xam ne moo ma téyel boppam uuf ma te Mbàkke ginnaaw Yàlla yontu maam Cheikh Fall rek lu ma mën mooma. Di gërëm sëñ Cheikh jëmb nag fu ma sëñ ci mu doomi tegoon teg na ma fu ko di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ba lu mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Fall Yàlla na ko liggéey te ànd ko moom. Te addi war nu faw te man ko faw te di ko def faw ci doole Cheikh Fall Babou muy daal. Maa ngi ñaan Yàlla ndaje Njaareem ba soxla yëpp faju ay faju ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh. Jërë ngeen jëf.
Di ci woo ñëpp incha allah ñu ñëw yendoog moom fanaan ak moom ci bisub maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it ku jubóog maamam la, ku jubóog waajuram soxna Astou Fall. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te teew ci bis ba te am si ngërëm ni nga xamante ne moom la ñu ko garanté. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.